Mbokk yi, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Kii di Fanta moom nag mi ngi fësal business bu bees bi nga xamante ni taxawal na ko, muy nag jaay ak installation li nga xamante ni mooy meuble, surtout nag li nga xamante ni mooy ay lal. Niki noonu nag Fanta bu mi ngi gën a imposé wu, nekk nag référence ci domaine bi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Ni ma ko waxee.
Ñëwal. Jëlal.
Fanta, Fanta, da nga ko def, da nga ko dabalaa.
Yow da ngaa dabala wala da ngaa tent?
Man dama koo lii tey pa.
Li tey ba.
Xamoo tey.
Man dama ko bëgg.
Non, li war ni garanti. Daal bay da ngay tëb ba sonn du damm.
Te lay garanti, te lay garanti.
Da lay garanti, li mooy wane ni c'est confortable.
Lii lan la yow lii?
Kub la.
Jaay ma bi, jaay ma bi.
Kub la.
Jaay ma coupe bi ak lii, aw ma moquette, moquette aw ma ko.
Ah, amoo moquette. Waaye tata tet nag Zane Mbaye sa tata tet yi tey moom lañ doon woote.
Man dama ciy jënd bu bees bi laa.
Waaw, dafa jekk.
Bi nga jaay.
Waaw, aussi kii jël. Dafa rafet. Seex nag.
Li nga defal Assane Cheikh ci Bongoman, Bongoman day silwise.
Waaw.
Bëgg boppam, Assane Cheikh géwél bi dafa bëgg boppam. Ñu ko man de néegu Assane Cheikh bi tax na maa bëgg beneen.
Ma changé waa sa néeg wala?
Doo ma changé sama samba.
Boo bëggee rek ma changé waatal la.
Barki Allah ji Fallou bëgg.
Man yow rek laay topp, jéeri ngoone ma samba.
Man de xoolal te daa tête bi ak lii bi nag nu mu tudd.
Baba wàccale, baba wàccal, baba bëgguma wax, wàccal baba, wàccal.
Jabar ba takk na, jabar ba takk na.
Waaw.
Non, li war ni garanti. Daal bay da ngay tëb ba sonn du damm.
Te lay garanti, te lay garanti.
Da lay garanti, li mooy wane ni c'est confortable.
Lii lan la yow lii?
Kub la.
Jaay ma bi, jaay ma bi.
Kub la.
Jaay ma coupe bi ak lii, aw ma moquette, moquette aw ma ko.
Ah, amoo moquette. Waaye tata tet nag Zane Mbaye sa tata tet yi tey moom lañ doon woote.
Man dama ciy jënd bu bees bi laa.
Waaw, dafa jekk.
Bi nga jaay.
Waaw, aussi kii jël. Dafa rafet. Liggéeyal ma sonn ba bëgg a dee te xaalis gënu xaalis. Dama lay wax dëgg Liston, heure boo may liggéeyal ma sonn te xaalis gënu xaalis. Yow war naa ne Liston tafal ma sëñ Babacar mu ne indil ma logo. Wax leen nga indi ma logo logo. Sama waa ji borom Gambia people, mbokkum yaayu Maam Njaay Savon. Laa ilaaha illallah. Jeeg bi ñëw na ci man, tubaarikàlla macha Allah, jënd ci man ñaari sambura kuuse. Njaxara ñëwaat ci man, tubaarikàlla macha Allah, mbokkum yaayu Maam Njaay Savon. Ki waxoon naan Maam Njaay sa diw bi duma ko tuur, duma ko tuur, duma ko sànni, moo jënd ci man ñaari sambura kuuse ak ñaari tata-tête ak ñaari malla ak ñaari kii nu mu tudd moquette ak ñaari vase. Sama waa ji, lan nga bëgg a dégg? Gambia people, mbokkum yaayu Maam Njaay Savon. Waaw, lii loolu ya hey waay Samba, ma ne ko promo bi de moo tax mu daw. Sama waa ji 2 millions 500 la teg ci table bi. Yaa mën, barki Seydina Muhammad, borom Gambia people. Waaye nee naa na la xale yëpp xaar foire bi de, bagage yu baax yi nga andi musuma ko gis ci àdduna. Sama waa ji, yaa mën, yaa mokkal, maîtriser jeeg bi ki jëkkëram jàppale, mbokkum yaayu Maam Njaay Savon. Mi ngi nii day compter nii 2 millions 500. Sama jeeg bi kenn du yow. Jóge ba Gambia people toog na ma jaal mi ba gàttal, yaa ma jaay sambura ko, yaa ma jaay bagage. Waaw, ubbi waatal baset bi, réew mi daanu, ubbil. Maam Njaay Savon, sama waa ji ki naan ana sa Maam Njaay Savon, sa diw bi dama ko tuur, dama koy teg fii. Diw Maam Njaay bi fi jot a des, mbokk bi yaay Maam Njaay sa xarit la nag. Barki Seydina Muhammad, sa xarit la. Après damay duggoo appel, def trois appel, ndax maam lu ma ko wax da koy def. Sama waa ji kenn du moom. Waaye yaay jeeg bi nag ñëw nga jënd ci man 2 millions 500, ñaari chambre à coucher la jënd ci promo bi, ak ñaari matelas, ak ñaari tête-à-tête, ak ñaari vase, ak ñaari moquette. Yaa mën, borom Gambia People. Rafet na. Ah.
Na classe, rafet.
Moo tax damaa monté ku ñëw xoolal sa bët doog a fay.
Bi ma ñëwee dama damaa yéemu.
Barke Sëriñ Babacar.
Am na yi nga wanewul sax.
Déedéet.
Gaay daw si.
Waaw, barke billaay wallaay, sama waa ji. Waaye baa xam ngeen décembre bi na la xale xaar décembre bi.
Décembre bi.
Bessage bagage yi bees yi nga wàccee, duma sax wax. Nañ def à suivre. Waaye da xam nga ñaata nga may daggal, ñaata place ci décembre bi? Daggal ma 10 place, ndax chambre à coucher yëpp laa indi.
Bu ma yeggee nga kontaan.
Bu ma yeggee nga kontaan. Noonu laay def.
Yow da ngay kontaan.
Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kontaan naa nag. Bu la neexoon nag.
Lamp yi rek.
Waaw.
Macha Allah, te xoolal li nga koy jaayee.
500 000.
500 000.
Fay livraison gratuite.
Ak lamp yi.
Montage gratuit, mu jekk. Tubaab bi boo nekkee gàmm ma yóbbu la ko ba nga yegg.
Te xoolal si bisi Gàmbi bi la koy indi de.
Mi ngi noonu.
Kaani fiñ.
Dem.
Nga jël ko Kanifing.
Waaw.
Xoolal loolu.
Yomb.
Mu ngi nii.
Démb da am na ko fa libre Gambie.
Waaw.
Joo na ma jot na ko montré ko vidéo baa ngi dugalaguma ko.
Waa Gambie daw si leen.
Tata Tedi nag Am na ko bi place foofu ku bees.
Bu leen ragal.
Ay yére xale lay jaay.
Waaw.
Maa ko jaay ñaari tataate roofur saa. Barki Seydina Mohamed.
Ay si Gambie baa ngi nii.
Waaw.
Ñun ñëpp xam nañ ne Kanifing la.
Waaw.
Kanifing nga jël sa taxi rek 500 dollars yegg sa
Yegg sa kër. Waaye yaay jeeg bi nag kontaan naa sama waaj. Baax.
Bi ma ñëwee damaa ñëw di la xaar parce que macha Allah tubaab fakkaal réew mi la tënk.
Dëgg la.
Kon bi ma ñëwee dama toog sa assistante yi jëndal ma ndékki.
Ndeysaan.
Jox ma café. Gis nga moo tax nit.
Te Gambie la jóge de billaay.
Nit bu ñëwee day xool day bàyyi xel.
Dëgg la.
Bàyyi leen xel ngeen di jàppale seen patron yi.
Dëgg la.
Dafa am solo ndax fi mu nekk yéenay mbokk. Ndax xool mburu mi ma jëndal rek geste la.
Billaay.
Du ma ko fàtte. Du ma Du ma baadool mukk.
Ami Ndiaye daa mën a joxe ñam. Billaay moom moo gën a bëgg sa sama liggéey bi.
Balaa may génn.
Bàkki Sëriñ Babacar Ñoo far.
Kontaan naa.
Waaye waaw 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 waaw. Yaay jeeg bi.
Waxaata.
Assane Cheikh sama waa ji dana ñëw néegam. Bongo maa mi tubaarikàlla mu teg boisson ndox yeeg yëpp xoolal ma lalam.
Dégg neexul.
Xoolal ma lalam ma chérie.
Xoolal lii.
Assane Cheikh sama waa ji mu mën a mokkal maîtriser dagg leen lii bi.
Mu leen di wax nag matelas yi li ci des bareetul. Su ngeen bëggee matelas bu baax. Waa gis ngeen matelas bu baax bu normal.
Matelas bi maa koy jaayaale, waaw.
Matelas boo xamante ni amul ressort amul dara doo ci tëdd ay weñ di la jam doo ci tëdd di am benn biliñ biliñ. Da nga ñëw seet si jaal mbub jaal caam jaal ma ca ayra jaal mu neex maa woo. Su matelas yi normal rek moom la.
Te nooy.
Masala nee naa ko.
Waaw.
Li la sa yaay ji jaay sa mag ji jaay la ko. Bu ko neexoon mu ni la 750 000. Waaye dangaa dem mu ni la jox ma la la neex. Nga jox ko la la neex mu jox la armoire bi jox la lal bi tubaar fakàlla masala waaye jox nga ko ko mat a jox. Jaal bu mag jaal caam jaal ma ca ayra jaal bu neex maa woo. Su ma neexee ma ni sama doomu baay. Waaye jox nga ko xale bu ko mat a jox. Ndax man la def conseiller. Tubaar fakàlla masala def ma confident.
Di la wax lu baax.
Di waxanteeg man lu baax. Waaye yow mu ñëw ci yow nag nga def ko rak. Ndax barki dem bi nga ko sàccalee lii dafa bëgg matelas mu dikk bi nga ko jaayee matelas ba pare da nga ni ko du ma la jaayee matelas ba pare bàyyiwuma la. Pareewu maa ki yow. Damay dikk décorer la sa néeg ba yëpp ba mu mat.
Lépp lu fa nekk
Tubaar fakàlla masala gar mi moo mat loolu.
Dafa baax.
Barke alxuraan.
Te lii mu def nii ngom su ko neexoon xale yi ñooy bàkk appartement ci Dakar wàññiwul dara nag ku ko mën def ko. Tubaar fakàlla masala yaayam la dëkkal.
Mu yeew mu yeew.
Mu yeew mu yeew.
Waaw.
Ay sëram. Ñu yeew mu yeew.
Yeew.
Ay jabaru magam ñu yeew mu yeew. Loolu jafe na ci réew mi. Loolu laa ko gën a nawe. Mu yaru lool nag. Am jàmm lool. Am sutura lool tubaar fakàlla masala ngom. Nee naa la luñ la defal. Yaa ko moom tubaar fakàlla masala waaye nag tubaar fakàlla masala jaal mbuub ak jaal caam jaal ma ca ayra jaal mu neex maa woo. Yaa mën a jaay nag armoire bu rafet.
Waaye bañ pare.
Tubaar fakàlla masala.
Aro lii mënuma koo gis te duma ci wax mënul nekk lu wow kongin. The king of the li nga jam lan la? The king of the lii jam-jam la. Barke borom Tuubaa Mbàkke ku la jege nga jam ko lu wow kongin. Lii konkorong la xeer a koy toj dëgg la. Coofe waay bi dafa nekk en
Baax moo am solo. Man conseiller bi duma ko conseiller lu bon.
Déedéet.
Tubaar fakàlla masa man ñaari profession laa yor. Traiteur et styliste.
Da nga mën.
Tubaar fakàlla masala moom mu doon bongo man boo xam dafa yaru.
Billaay.
Def ma conseiller def ma confident. Moo tax lu baax laa koy digal. Lu baax laa koy xelal.
Dëgg la.
Tubaar fakàlla masala ndax réew mi def fi lu baax dafa am solo.
Dëgg la.
Am ak nit ñi jàmm seq ak nit ñi jàmm. Am ak nit ñi salaam te tubaar fakàlla masala ngom moom la def.
Dafa baax de. Xam nga lan laa ko jàpp nee ma xam nga dama jàpp Assane Cheikh.
Waaw.
Koor gi daa jot Assane Cheikh taxaw romb place yi bëri ñu indi ma suukaru koor.
Ku ko indi?
Yow.
Tubaar fakàlla masala.
Ba pare joxaale ma fleur.
Tubaar fakàlla masala maa ko indi.
Waaw.
Ñu def peñe ba def ca brodé bu riche ba. Tubaar fakàlla masala mu ànd ak coffret yi parfum ya.
Mu indi ma suukaru koor. Laay.
Ñu ni suukaru koor lañ lay indil.
Dëgg la.
Lu muy lim li ne. Day lim ñëpp.
Parce que ñëpp ay xaritam la.
Dëgg la.
Mu boole la ca tubaar fa.
Moo tax keroog ba mu ñëwee romb place bi dañoo jënd ci man chambre à coucher bu yaaññi bii, ma defar ko ba mu baax.
Yow tamit dangaa doon góor. Jaal buuba jaal caam sama doom baay bi ndax.
Tubarkalla, macha Allah, sama waa ji jaal mbuub ak jaal caam, jaal ma ca ayre, jaal ma neex maa woo. Dëgg neexul, tey ñoo àkk si fii Assane Cheikh. Waaw, di ko defaral déco néegam. Dëgg neexul, bagage yëpp ñëw na. Man laa baa ngi noonu, seexu Yàlla baa ngi noonu, xam ne lu bonguwut baaxul. Xale yi wóolu ko, muy def lu neex. Ñu ne ko Assane Cheikh koo wóolu, mu ne jaal mbuub ak jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maa woo. Ñu ne ko lu tax nga wóolu ko, mu ne damaa gis ne dégg ko bu rafetee te baax te am qualité, Fanta Déco rek moo ma ci doy, parce que damaa bëgg lu baax, bëgg lu fashion. Loolu tax sama déco bi kat, sama néeg bi, Fanta Déco rek laa ci wóolu. Waaye nag jaal bu bëgg jaal caam, jaal ma ci ayra, jaal ma neex maa woo.
Ba pare ñu mën a yëkkati laal bi, catu laal bi fii.
Xeebu la de, àkk si ne la xaaju guddi. Waaw, mi ngi noonu. Bongo man bu mag bu silvissé bu bëgg boppam.
Daan na nag Ami Ndiaye. Ma ne ko Assane Cheikh sama waa ji, tubaarikàlla macha Allah, moom laa àq si woon pour defara ko néegam bi. Tataate di Assane Cheikh laa ko njëkk a sàjjal. Barke yonent bi Yàlla Muhammad, sama waa ji nga mën mokkal maîtriser. Monte bi suba lañ koy fixé. Waaye Assane Cheikh, sa xeetu chambre à coucher si digg réew mi lan la? Lan la nii ma toogee bâche bi, kii bi nu mu tudd, tableau bi suba ci kàttanu Yàlla.
Fàtte ni wekkaguñ ko de.
Wekkaguñ ko.
Nii mu mel nii.
Waaw.
Wekkaguñ ko, day jub kocc.
Day jub kocc. Sama waa ji mën sa chambre à coucher jekk baa xam nga ne yaa tax.
Waaye yow jaal bu ba jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal mu neex maa woo, kenn du yow.
La.
Assane Cheikh nee na.
Damaa kontaan ba xamul.
Nee na dafa kontaan ba xamul lu muy wax, tubaab fakkaala macha Allah. Nee na ndax nee na bi nga ko jaay armoire bi, jaay ko matelas bi, mënoon ngaa yem ci loolu.
Dëgg la.
Waaye danga ko koo jaay ba pare nga def ko frère, def ko doom. Tubaab fakkaala macha Allah. Ni ko maa lay décorer sa néeg ba mu mat. Te sax lii ñu gis nii e dafa am yoo fàtte de. Parce que dangaa dikkee ak yéene ci moom ba am yoo fàtte, ndax bâche yi am na lu des.
Waaye moom baa xam nga ne moo ma soqi.
Ah.
Moo ma soqi ci chambre à coucher yi.
Waaye ba mu la soqee dangaa jënd ba ci démb ni jeex na.
Jeex 24 heures ci 24 xale di woote du uma.
Tubaab fakkaala macha Allah.
Billaay.
Ma ne ko du uma de.
Nan la kaa bi demee? Nee naa la li mu def moo.
Waaw.
Man laa bu baax ke ku bëgg da ngay daw ñëw ci man, maa koy jaay.
Waaw, loolu.
Te damay dindi mbuus bi yëpp nag. Xam nga nit ñi dañuy jëndee matelas, dañuy bàyyi mbuus bi ci biir. Loolu xewi ne da ngay dindi mbuus bi, ñu xam matelas bi original matelas bi mu doon. Xoolal lii, da ngay tëdd dara doo namm dara. Doo namm dara.
Des fois am ñu woote nag di laajte ndax man la, ndax lal yi lal yu mag la wala lal du mag. Lal du lal yu mag. Lal yi lalu trois places la. Man laa yii du dem ci lu trois places. Kon mi ngi noonu. Xool leen Assane Cheikh, ñu àkk si ko rek ci xaaju guddi gi. Bongo man bu man mokkal maîtriser.
Waaw, Fanta boobu jaal bu ak jaal caam, loo bëgg a dégg ma waxal la ko. Eh Fanta boobu, ñun dañuy ranger pareeguñu, mais suñu xol dafa sedd yow. Barke yonent bi, jëlal lii. Dañuy ranger pareeguñu. Barke yonent bi, chambre à coucher yu baax yi yaa koy jaay. Yokkaloo defoo 550 000, 500 000 nga def. Barke Serigne Babacar Sy, yow loo bëgg a dégg ma waxal la ko. Chambre à coucher yu baax yaa koy jaay, nga gën riche, am beauté, sa teint normal.
Waa dëgg neexul Fanta sama waa ji borom meuble yu normal yu meilleur yi buy lii nee naa la dëkk bu jekk bu normal monteel la gratuit yaa mën kay barki yonent bi xoola ma lal bi nee naa la jekk na rafet na macha allah qualité bi meilleur kontaan naa.
Louga boo kontaanee rek kontaan naa. Chambre à coucher bu jekk bi kay maa ko mën a jaay, bu jekk bu tubaab bi bu civilisé bu am classe. Nee naa lampe yëpp di tàq mu jekk tubaab bi civilisé, musuma gis lu mel nii. Boo kontaanee rek kontaan naa sama waa ji. Na ràpp ak jàmm nga ràppal ko. Vidéo bi maa ngi ci doog a jot moo tax nice na jekk na. Ku ko bëgg nag jaan bu bëgg jaay caam bi jeexal naa ko, bi dama ko jeexal waaye jekk na, boo jekkee rek jekk na. Nee naa la borom Louga aw ma sa fay, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. Bu la neexoon Louga am na ay chambre à coucher waaye dangaa tëb ñëpp ñëw ba ci man jënd chambre à coucher. Kontaan naa daal ci Sénégal yi ma waxaat ko tamit.
Bul tontu waxi no sense te ko ni lamba ca banque ba xam nga cërumu nit ku iñaan mooy wax ju ñaaw de bu ko toon. Xam nga ni nga mel neexul ñu bari ci woon a dikkal na leen. Ni rekk ngay mel Yàlla noppi ci yow Yàlla la tàcc.
Tuf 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 ah conteneur bi ubbi nañ ko c'est Fanta Déco tubaarikàlla wax amul ba tàkkul fital jugul. Nee naa leen boo leen gisee li ngeen xam ne ay chambre à coucher kese moo ci nekk. Conteneur bi premier conteneur bi ne ay chambre à coucher kese ci ne tubaarikàlla macha allah. Yéen a ngi gis musuma gis lu mel nii. Nee naa leen yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a bëgg jaan bu bëgg jaar caam bëgg Fanta Déco tubaarikàlla ne leen moo leen jaay ay déco yu normal ngeen dugal leen seen xaalis yéen ñëpp dañu leen livré à soo sepp livré la ñuy def tubaarikàlla macha allah moo ngi nii macha allah laf cat yéen a ngi gis moo ngi nii. Ñu ngi nii di ko wàccee yëpp ay chambre à coucher la 45 p gis ngeen ñoo ngi nii di ko génnee léegi da koy génnee ci bisimilah rahmaani rahim premier conteneur bi buñ paree ñu wan leen yeneen conteneur bii moom ay chambre à coucher kese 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 la def. Beneen bi tamit am na ay bagage am na ay doy waar daal moo ngi nii ay xumb daal waaw.
Chambre à coucher bu jekk mësta am. Nee naa dañ la koy jaay, montel la ko ci gratuit 500 000 francs. Wax du am, bal du tàkk, fital du jub. Jaal mbub ak jaal caam dëgg toll noonu. Nee naa la bu jekkee rek jekk na. Ba pare sama monteur yi tamit aw ma seen fay, ndax nee naa la bu ma la jaayalee moom matelas bi, bu ñu la ko livré, ñoom ñoo la koy dajjil, lal la ko ci lal bi, tegal la ko ci matelas bi mu jekk. Ba pare lal bi, nee naa la trois personnes mën nañ ca tëdd ba quatre personnes mën nañ ca tëdd. Ba pare samay chambre à coucher, lu ma ci gën a neex, nee naa la dafa dëgër, garanti. Mën naa la ko garanti 5 at, nga tuxu ma monté waatal la ko te day gën a bees. Nee naa la tubaarikàlla ba sama monteur yi ñoo civilisé, dañ lay monté la pare, bayal la sa néeg, fompal la ko mu.
Fii fekk la nekk fi bonde yii ni leen fii fekk la nekk fi bonde danaa yóbbante si yéen. Xale yi ñoo ko déggandoo, tekki leen seen bët ci jëkkëram.